Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Acca mbokki internet yi, ñu amaat mbégte kontaan saa su ne di jàkkaarloo yéen, waaye ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàcc, waaye di leen kontaane saa su ne comme ni ñu ko tàmm di ko defee rek. Nee naa la champion bu ne la ñuy dem doxantu, dem seet la, nga nekk sa préparation combat, wala nga nekk di waajal combat, wala nga nekk tam di waajal am bis. Mais balaa maa def dara, damay nuyu tamit samay caméraman, ku ci mel ni Souleymane, suñu xalaat TV, Net Info, Sénégal Info, sa vision. Ñu seeti champion bu mag, ñu war a waxtaan ak moom journée la 14 janvier incha Allah, ci diggante ak moom Karbala bu Pikine. Appliqué, nuyu naa la, ziar naa la.
Oui Saliya, auzu billah, bismillah, inna wala Yàlla. Dañuy sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant waa kër Seex na Seex Saad bi yëpp, bàyyiwuñ kenn, waa kër Maam Rawaan Ngom, waa Paal, comme niñ ko daan defee chaque jour. Waaw, di la sant, di sant Souleymane, di leen jox seen wàccuwaay, waaw.
Aja, kan mooy Appliqué?
Waaw, Appliqué benn xale la rek, waaw, nekk si liggéeyam, jàng ba am bagam, dem cité ñëw, waaw, def formation am, nekk bureaucrate di liggéey en même temps mu doon def étude sport. Xam nga ko xam Lamsaar, foofu lañ juddoo, màggee fa, suñ base lépp foofu la, foofu goxu làmb la. Waaw, ñu ko doon boole ba amour bi dem ba ins bii nii mooy loolu, ba mu ëpp ñu doole, ñu ko si njàmbaasaale, yàqaluñu dara suñu liggéey, waaw.
Léegi su ma la déggee kon yow yemoo ci làmb kese, da nga yor sa métier bopp, nekk ci tamit boole kook làmb ji, mais des fois lu ci am problème?
Non, effectivement, non, duñ ci am problème. Ins bii nii dañuy nekk suñu liggéey, bu ñu xëyee matinalu dem entraîner, bu ñu wàccee ñëw, bu ñu ñëwee liggéey, bu ñu wàccee dellu école entraînement. Bu ñu amee combat comme nii dañuy comprendre. Sama DG, sama patron mi ngi si kaw, Cheikh Kooki, di ko nuyu bu baax, di ko jox wàcc, waaye moom tamit bu ñëwee dañuy teel a libéré, bu ñu demee entraînement wàcc dallu, waaw, bu jàllee ñun continuer waat suñu liggéey, yàqaluñu dara. Mbër moom, waaw, mbër métier, ndax bu dul dara yaa war a njëkk a jàppale sa bopp. Ñun noonu la ñuy doxee, dañ ñooy njëkk a jàppale suñu bopp, waaw. Après nag gars yi ku ñëw fekk si ñu si, mais duñ topp si ginnaaw kenn naan kon nii nii patata. Bu yàggee xam nga man nit ñi bokkuñu te man bugguma ku ma yeb quoi. Waaw, moo tax ñun saa su ne rek lépp, waaw, gars yi ñu siy fekk si rek, mooy loolu.
Wala bonne continuation ci liggéey bi tamit ñuy ñëw, ndax Appliqué jaar na mbapat, xëyul xëy rek ñëw dugg, wala gemb ji da nga ko fekk tamit seen biir kër?
Way, daanaka dama naan dama ko fee fekk rek, ndax paa yi ñoom dañ daan bëre, mais bëre yooyu ak yi bokkul. Village dañ daan nekk, xam nga, di bëre seen bëre yooyu noonu. Mais ñun jaar nañ mbapat, waaw, mbapat Caaroy, jàmm gën, fu ne bëre nañ fa mbapat, waaw, fu ne bëre nañ fa mbapat, dem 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 ba mooy loolu. Xam ne mbapat léegi fayatul, ndax da ngay ñëw war a bëre, affaire yi gars yi yàqu si lu ñàkk fu la. Ba mbapat ma mujjee bëre sama village Njàmbur, dem ba war a bëre, affaire bi yàqu, ma ne lii jaratu ko ak lu ngi siy daj yëpp, coono bi ak gars yi nu ñu lay séentoo.
Mais dina la yokk expérience.
Bu baax sax, am na yu àgg yëpp mënut a yàqandoo, mais xam nga mbapat dafa demee loo xam ne booy bu ñu ñëwee dañuy wane seen bopp, dañuy ñëw ñi, waaw, mooy loolu daal. Bëri nañ ci, waaw, Yàlla suturaal nañu si, bëri si ay drapeau yu bëri, waaw. Ba
ñu drapeau bi tey ji am na loo xam ne indi ko ci kër gi, chaque année bu ñëwee rek sa xel di ci dem.
Waaw, bëri na, bëri na, waaw, ndax dañ daan tëgg ay fële ay tournoi ku su mel Lamsaar foofu, ñoom Abu Ndiasse yooyu dañ fa daan tëgg ay tournoi. Man sama catégorie foofu ñun lese yi ku ma fa daan bëreel lu si ëpp maa ko daan jël. Waaw, heure bu ñu tajantee ndeysaan dama koy wax ñuy kaf foore mbalagante ak sama idole fëgg la tamit. Waaw, di ko nuyu tamit doo passage, barki démb rek mu ngi may vocal. Waaw, di ko woowaat, da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Kooku moo tax ma bëgg làmb ginnaaw Yàlla. Waaw, fëgg la bu Lamsaar barki démb.
Dafa mel ni kon mooy sa idole.
Mooy sama idole. Man fëgg la musuma tardé làmbam. Dama doon nekk moom da daan ñëw di entraînement, man la daan dénk ay bagage am, yéreem lépp. Bu paree ma jox ko ko. Bu paree ñu nekk foofu ñun di bërëntu, nekk ay tout tànk. Ba pare ma soog a dem ñibbi, xool kaay nekk si kaay ba yenn heure yi soog a tëdd. Waaw, léegi bu daan am combat, même bu ma amul paas sax damay dem stade, damay jaral sax toog si porte bi wala ma dugg mbalit. Billaay wallaay, mais Ndax làmbam fëgg la war na alxuraan.
ndax làmb moom.
Dem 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 ba keroog ba may woo message di ma woo sax, man dama daf ma jëlee kaw. Di ma wax conseil ma, billaay ñuy waxtaan. Barki démb rek moo si mujj waxtaan bu sori.
Day yëkkati alalam di ma booleeg ay paa, lu nekk lay def si làmb ji. Billaay, ñu ngi koy jaajëfal. Waaw.
Aja, nga def mbapat, def fa jaloore, nga jóge foofu, ban année nga dugg arène ak sa premier combat?
Waaw, daanaka 2020 bi la rek. Kuñ naan kan, Boy Séeréer laa njëkk a bëreel. Après D-Mix. Après kan si booy boobu dëkk Yoof, lu mu tudd, ay dara bu Yoof. Waaw, sama troisième combat laa ñàkk kii soq bu ndaw. Waaw, guy gi rëg-rëg si laa fa jóge waat, tegle waat trois victoire, daan Auguste, daan Lion Jolof, daan Cheikh Bari. Après sama dernier combat, Fils de Kati, moom laa ñàkkaat.
Su ma la déggee, ñam nga victoire, ñam nga défaite, ñaar yooyu lu mu lay def?
Non, métti na torop, surtout bu mujj bi. Bu mujj bi, man en général samay làmb dañ naan man kenn du ma conseiller. Dañuy ñëw, coach yi bëgg wax, man leen non non, man xam naa lu may bëre.
Demee sa xelu bopp.
Waaw, man loolu laay bëre. Sama làmb ji paase nag laa ñëw daj si coono yu métti, fere si lu ma musta fere si làmb, ñëw ñu téye ma. Amaana xam nga boo waree daanu moom, bisu victoire bokkul ak bisu ndam, jeex na. Ñu ne ma bul def lii, bul def lii, bul def lii, te loolu ñu ma bàyyiloo, contraire bi laa waroon def.
Mooy sa mënin.
Voilà, mbër kooku waroo bàyyi sa mënin, boo bàyyee sa mënin rek mu feeñ. Billaahi, ma ñëw.
Ñibbi, défaite bi def na nal.
Waaw, defet bu metti trop. Damay xëy, war a xëy si liggéey fii. Fajar laay jug xëy balay ñoom sama waa kër kenn di yeewu. Am naa kersa sax xool leen sama ñoom sama paap.
Mais làmb moo demee noonu.
Moo demee noonu, mais
Làmb ñetti moo am: victoire, défaite, match nul.
Billaay wallaay.
Bañ défaite doo bëri de.
Bu ma wàccee 5 heures, koñ ba laay toog wala sama gaay poste Thiaroye toog fa ba ay 23 heures ma dem, bala may egg minuit jot, gaay yi tëdd, ma ñëw. Su ma tëddee fajar ma génnaat. Def naa ko lu mat une semaine. Mu jigi sama yaay moom dafa bàyyi muy génn fajar, mu dab ma naan ma làmb du nii, bul saal kërëb kërëb. Gaay yi indiwaat ma, mais tellement man mosuma woon gëm ni dinaa làmb jooju dinaa ko ñàkk. Billaay, mais làmb nag noonu lañ, champion la, ñu ngi koy jaajëfal. Waaw, moom tamit victoire bi yàlla na ko jit. Loolu tamit jàngalaat nañu lu bëri ba nga xam ne bii di ñëw incha Allah yàlla baax na, bu ñu ñëwee rek ba jëf, waaw, dina am lu ñu war a leeralaat lu bëri sax.
Ndeysaan, nga jóge ci défaite daal di toogaat quelque temps, avance ñëw, mu nekk 14 janvier, ñu nekk ci préparation combat, nañ ñëw ci loolu.
Waaw, 14 avant sax, avant si c'est que si ñun la tagee sax, ndax làmb jële avant ñu koo bëre. Avant su bëri ñu ngi ñu doon xaar. Mais dañ ne dañuy bàyyi ba génn si bii ba pare. Bañ si génnee, gars yi karkare, ma ni non, damay toog xaar. Gars yi na ma non, amul toog. Si lañ kànji ñëw ñu confirmer. Mooy loolu, ñu nekkaat suñu ruq di waajaat, changé waat lépp nag. Lu ñu doon def benn, dañ si yokkaat fukk, ndax xam nga mbër bu dul dara sax.
Ndax bis bi am na lu mu la jar.
Walla am na lu mu la ay champion yu siy bëre, te bis bu mag la. Waaw, te dañ ko war a jox àqam ba mbat. Te tamit xam nga boo jugee mbooloo jug, rawatina kuñ ko tuddee Ousmane Sakal, muy suñu maire village. Keroog woo na ma, nee na ma dinaa la recevoir, dina ñëw, mais ba tey gisaguñ ko. Waaw, mooy suñu maire, dañ koy woo pour mu ñëw jàppale ñu. Soxla nañ ko trop, ndax ñun booy ñun ku ñu jëndal ticket yi rek bañ dem stade, lu si des moom amul problème. Waaw, te ñu ngi koy waaj waaj bu am doole nag. Bu ñu ñëwee rek gars yi nañ xam ne waaw, lépp dëgg la, incha Allah.
Nga koy waaj waaj bu am doole, ngay bëre xale boo xam ne dafa tegle ñaari défaite, nga jël say responsabilité, jël ko. Combat boobu ak fay wàccaayu combat bi ak bis bi nu mu toll.
Waaw, ñun moom bis tooruñu jaaxal ñun. Waaw, ñun lépp lu ñëw ñun zéro pression lañ koy doxee. Waaw, mais ñaari défaite la tegle, man si benn laa nekk, mais man dama jàpp ne man 10 défaite laa tegle. Lu mu ko jaral benn, jaral na ma ko fukk, ndax maa gën a nekk si yoon. Lu may topp topp ko, lu may jaay man am naa kersa sax. Làmb jot ma jaay sama combat bi paase 1 million 200 laa versé. Mujj gi dama doon laajaat sax, mais affaire yi dafa xate, boo yu bëri dugguñu sax. Am naa kersa sax versé ay 1 million si ticket. Lu may entraîné du ko entraîné, heure bu may yeewu du ko yeewu, te maa gën a féetee xale, gën ko nekk si yoon. Gars yi man lañu ëpp si man yaakaar. Ndam nag moom si loxo Yàlla la nekk. En tout cas ñun dinañ liggéey def loo xam ne sabablu buñ ñëwee ba simmee ko dinañ xam ne kii liggéey na, dinañ wane fulla ak fayda. Lu si des ñu bàyyi ko si loxo Yàlla, incha Allah.
Moom ci taatu stade bi la dëkk, moom du jël oto, day diree ko ndànk dem biir stade dugg. Te nee na yow boo yéexee doo am place, balaa ngaa jógee benn barak bay ñëw day fekk gars yi fees.
Waaw, loolu waxam la rek. Ñun daa am côté boo xam ne ñun dañu ko bàyyeel. Waaw, na bu ñun ñoo ko moom, jeex na.
Daa am partie boo xam ne yéen a Yéen waa benn barak.
Jeex na, noonu la demee nag. Te jour boobu noonu yaakaar naa trois mbëru yëmbali dañ siy bëre ak Malika. Kon dañ am foo xam ne dinañ ñu ko réserver.
Waaw, bu ñu ñëwee rek nañ xam ni ñëw nañ moom, incha Allah. Moom na gérer côté am rek, baa ngi ñu suñu côté rek. Waaw.
Appliqué, le 14 lan lañ mën a xaar ci Appliqué ci wàllum xeex, bëre, bégal amateur yi?
Lépp, dañuy xeex, dañuy bëre, bëre dóor lañ wax. Làmb ji bii passé dañu see jóge dem inscrit boxe.
Ndax combat bi tey ji kon am na lu mu la jaral ba nga dem di inscrit si boxe?
Bu baax sax, gars yi nee nañ ma yow sa combat warul yomb ndax waroo ñëw rek di jàppante.
Mais Appliqué, may ma tuuti, sa combat bi passe da nga indi confiance de trop. Est-ce que gis nga confiance boobu tey ji moo la lor keroog?
Non, waaw.
Ak public bi.
Loolu tamit am na ak xam nga affaire de jeunesse rek. Xam nga nit boo da ngay day am moment yoo xam ne da ngay toll, xam nga, di contact ak ay ñoo xam ne ay ñoom général Malika, ay ñoom armée, ay ñoom Pape Cargo, Pape Guy gi foofu di bëreeg ñoom lu neex. Da nga naan booy yii nii waruñu laa jaaxal sax. Billaahi, dañ naan ma xawma la, dañ naan ma yow sa adversaire joxaguñ la ko si làmb ji. Mais damay jàpp ni maanaam ku ma si jàpp rek dama la war a defaral. Mais amaana làmb lépp cër la. Xam nga adversaire da nga koy jox cër te man mooy loolu. Consigne bi rek moo ma téye, mais.
Da ngaa jàpp dafa gis jeunesse.
Waaw, ba pare jàpp ni fu ma ko jàpp mooy gën a yomb si adversaire yi. Te demeewul noonu, champion la. Gars yi lu ñu doon wax yëpp nangu ma ko woon déglu.
Mais nañ ñëw journée la 14 bi, lan lañ mën a xaar ci yow Appliqué tam? Yaa ngi seddal li la la.
Non, kii Karbala kooku mooy loolu, dañuy ñëw rek defaraat suñu yoon rek. Waaw, kooku moom taxuñoo jóg. Billaay wallaay, Karbala du si dara, du si bëre, du si kàttan, du si xeex, du si dara.
Lu mu def ñaax.
Lu mu def day ñaax, taxuñoo jóg sax.
Mais Appliqué, loolu si la nga ko teg?
Non, si maanaam entraîné ba ni nder, wóolu suñu bopp, yokkaat doole, yokk lépp ba pare. Waaw, ñu teg ñu si axe, waxaat ñu lu leer naññ. Waaw, ay tegtal yu leer boobu ba léegi ñu ngi koy gis.
Mais est-ce que tamit jiitaloo mystique bi tamit ba mu ëpp tamit?
Waaw, non, mystique, ñun mystique 1 pour cent.
Mënu cee ñàkk. Mais tamit entraînement mooy dëgg.
Mystique 1% la rek si làmb. Ñun dañuy entraîné. Man sama mystique daanaka dernier moment laa koy lijj. Man même boo ma fu ma mën, man bu ma entraîné wul sama xel du dal. Bu ma entraîné jarul ñaan lu sax lu ma siy def du bëri. Man naa dem, waaw, jox paa beeg mère bi, tàllal leen sama loxo ñu ñaanal ma, jeex na. Leneen la lu ma si def rek bénéfice la, waaw.
Mais yaa ngi ñaata séance instant?
Non, trois trois lañ doon def, mais ins bi deux la ñuy def.
Wàññi ngeen benn.
Waaw, matinalu laay def ins bi, mu ngoonee ma dem contact. Waaw, di ko wax nag moom lu mu waaj doyul, waaw.
Jàkkaarloog moom ne ko loo waaj doyul.
Karbala, yow laay waxal, la 14 loo waaj doyul, yaag say mbokk. Jarul sax ngay sonal sa bopp di indi ay supporters, yow kese ñëwal rek. Waaw, jarul ngay fay sa oto, ñëwal rek ñu daan la nga dem ñibbi.
Waaw, nee na moom ay ngéem yu bëri lay indaal, bu la daanee day dem di ko tegli sa ba sa grand yi. Wala day wax lu ko ne.
Non, loolu day wax lu ko neex rek. Yow koo xam ne yow yaa.
Mënoo kaa téye.
Non, yow moom client bu mu yàqalal fenn la am. Moom benn la fa dugg faqasalu fa si Pape Guy gi. Xam naa ne loolu moo ko may confiance ba mu yaakaar ni waaw mooy loolu, te amaana nu mu demee la. Ñun xam nañ ni muy bëree contre kele lay.
Lay daan daan say morom yu fa nekk, say mag.
Incha Allah fii laa koy freiné, du fa àgg sax. Bu ma teeloon jël du fa duggaat sax, billaahi. Waaw, fii baaxul, fu mu dal baaxul. Gars yi dañ koo suuxlu nag te xamu si dara.
Souleymane, ndax amoo loo koy laaj?
Appliqué, ginnaaw bi la nuyoo rek. Di gis yaa ngi jóge ci combat bu métti nga jógee. Nga ñàkk si ak sa diggante ak Fils de Katy. Moom tamit ñu ngi jógee ci combat boo xam ne da cee perte tamit. Ndax suuraale nga bu baax combat bi, dayo bi ni mu toll, ndax kenn ku nekk combat yërmande la. Da ngaa soxla victoire, moom mu soxla victoire. Ndax combat bi da ngay ñëw sa attaquer sa adversaire wala da ngay taxaw ci xool lu mu indi?
Waaw, comme lu ko wax, combat yërmande, ñun ñaar ñëpp si defet lañ jógee. Waaw, moom mu ngi jóge si ñaar, ñun ñu jóge si benn. Mais comme lu ma la doon wax rek, ndox du bàyyi yoonam. Ñun lu ñu xamee woon la ñuy defaat. Bu arbitre sifflé, si kàttanu Yàlla damay dox si kawam, dinaa ko jàpp, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ñu gis combat bi passe, combat bi métti la bëri. Donc ni amoon na blessure ci biir combat bi. Parce que mu ngi signalé ne dafa loxo bi dafa dammoon. Mais bëri na ba presque ba jël na quatre avertissement. Parce que dernier temps bi lañ ko daan.
Waaw.
Jàpp nga ne ni da ngay ñëw rek mu yombee noonu?
Non, adversaire yi bokkuñu nag. Xam nga man combat bi boobu maa ngi stade, mais damaa jàpp ni dañ ko may à l'aise si lum nekk. Mais bu dee ñun la moom, ñun suñ combat en général du yàgg.
Doo ko may dara.
Duñ ko may dara, dañuy ñëw dal si kawam, liggéey lu ñuy liggéey jàll.
Mais boo demee di dal ci kawam, est-ce que xam nga lu ñu fay fekk bu baax?
Non, lu fa gën a métti la ñuy dal seen kaw di leen fa jël jàllale. Waaye lu mu wow Karbala wowul day wow wow Karbala lu mu wow ñoo ko gën a wow. Non, doole da nga koy doole mooy loolu, doole dañ koy lekk.
Nee na lépp lu fay neex moo koy def.
Lépp lu fay neex ñoo koy def, ñooy ambiance, ñooy mobiliser, ñooy làmb, ñooy def lépp. Moom day ñëw rek daanu.
Billaay wallaay.
Loolu la fa am.
Loolu la fay def, day ñëw rek daanu.
Même côté mobilisation boobu tamit sax, ndax autorités yi nga xam ne yéen a ngi dëkk ak yéen fi côté benn baraak beeg ak ci Njàmbur benn dëkk, ndax ñoom ñu ngi leen di geesu bu baax?
Waaw, xam nga gars yi des fois day tar quoi, da ngay dem si ñoom, xam nga ñu lay jox ay rendez-vous, tam man moom joobewu ma noonu, du ma topp si ginnaaw nit. Waaw, di ñëw, su ma ñëwee nga ñàkkal ma kersa rek du ma ñëwaat. Waaw, amaana gars yi moom yàgg-yàgg dañ lay soxla ji, mais teewul it am na si ñoo xam ne dañ siy jàpp carrément. Waaw, ñun moom suñu combat, wax dëgg fa Yàlla moom, gars yi dañ siy jàpp, booy yi dañuy jënd ticket yi, gars yi dañuy jënd bolog yi mayaat ñu ko.
Kon ñiy topp mbër daal ñoom amuñu mbër amul fay supporter ñoom.
Non, non, ñoom ndam rek lañ leen deseel. Ndam rek, gars yi loolu rek lañ ma wax, mbër ndam li rek lañ soxla. Waaw, bor la nag te yaa ñu ko war a fay. Man leen si kàttanu Yàlla naa leen ko fay bu baax a baax a baax. Waaw, incha Allah.
Mais balaa ñoo def dara, looy wax Kandji mi la tëggal jour bi?
Waaw, Kandji dañ koy jaajëfal rek. Kandji dafa nekk xale boo xam ne jeune, xam nga, yor, waaw, di def social, di def lu rafet. Waaw, amaana wax sa mbaaxu moroom wàññiwul sa mbaax dara. Ñun ñu ngi koy dégg di ko gis, mu koy def si sutura. Waaw, jël entreprise am di ko dugal, di ko sponsoriser si làmb ji, xam nga, di jëlaat ay mbër, waa axlu làmb, di leen liggéeyloo, di leen fay. Loolu rek dafa rafet. Xam nga, moo tax ñun tamit dañ ko war a jàppale, lépp lu ñuy defarlu rek ñu woo ko, mu tabaxal ñu ko, defaral ñu ko ba mu jekk. Waaw, di ko ñaanal journée bi mu am réussite totale, kenn bañ koo décevoir. Waaw, ñun moom bu dee suñ côté la moom, na xelam dal moom. Waaw, dinañ ko mobiliser, dinañ ko verser ticket yëpp. Waaw, am nañ kersa sax ñun di delloo ay retour ay benn ticket ak yooyu. Lim ñu joxoon yëpp jeex na. Es bi dañuy jéem a xool nan la ñuy lijjantiwaatee.
Léegi kon côté boobu xel dal na.
Non, loolu mooy loolu, ticket yi ba mu ñëwee, ñun bu ñu ñëwee ticket Ticket 3000 nga jël 4 blocs, 1 million 200.
Mais ticket yi seeru.
Ba mu ñëwee ba mu ñëwee la 3 blocs yi jeex keroog.
fu mu toll
Ba sa lendemain wala benn bi jeex. Te bu ko defee yeneen am na si ñoo xam ne jour bi du bu ñëwee du ñu am ticket. Léegi da ngay ñëw mun jee obligé di dolliwaat di joxaat gars yi. Ñun moom suñu làmb dañ koy jox àq ba mu mat sëkk. Waaw, noonu la demee nag, làmb dafa métti.
Ndeysaan, làmb dafa metti. Léegi nañ la bàyyi nga tàggatoo, woo ñi ngay woo, comme temps bi xoj nañu te temps amul.
Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Waaw, di leen sant ba wax yéen tamit, di leen gërëm, ndax li yombul, déplacement bi ngeen def ñëw fii, xam nga, di leen jox seen wàccuwaay. Di woowaat njàmbur njàmbur yëpp, 133 villages yëpp, di leen woo ñu ñëw jàpp si drapeau Ousmane Sakal, na ñëpp génn. Waaw, ñun appliqué mbaru njàmbur ñoo siy bëre, ñu ñëw. Ousmane Sakal di la woowaat nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Waaw, es bi nii daanaka ñu ngi si dernière semaine bi, te boobu ba léegi, waaw, gisaguñ la. Ñëwal dugal si sa loxo bu baax a baax a baax, incha Allah. Di woo waa benn baraak yëmbal, waa poste Thiaroye, waa Malika, bàyyiwuñ kenn. Waaw, di leen wax ñu waaj rek dimanche, incha Allah ñoo ko fa am. Waaw, di sant ñu nekk fii yëpp, waa bureau bi, Cheikh Koki sama patron moom mi ngi si kaw, da siy jàpp bu baax, ak Laay Ñang mag ji, ñoom Saliou ak Pamudu, sama benn papa bu nekk fii, moom day sonn sama combat, amul lu mu dul dégg si appliqué. Billaahi, da siy sonn carrément, mooy loolu noonu, di ko jaajëfal, di ko jox wàccuwaayam. Ak sama benn maire Tandama sa maire mosuñoo gisee. Billaay, dama saa ma bëggee dem seeti ko, mais day fekk am lu ñu tànc xate, te chaque combat mu yëkkati xaalis bu bëri may ñu. Billaay walaay, mi ngi dëkk parcelle, di ko ñaanal gudd fan. Waaw, di ko wax affaire yi dimanche la, incha Allah. Di woo ñëpp, njabootu Serigne Niang bi yëpp, sama pap Assane, Assane armée. Assane dafa duggoon village fan yi, daa feebaroon quoi, mais xam naa semaine bi dina ñëw incha Allah, mi ngi waaj. Di woo ñëpp, waa benn baraag, Aseng naa ba ñoom Bekaay sama gars yi, ñoom góor gi, xam nga, ñoom tout tànk yi, ñoom Ousmane Gueye, ay ñoom Njamb, ñoom Babacar Tankinda, ñoom Ousseynou mécanicien. Waaw, non, ak Ndemba, Ndemba Tarkinda tamit.
Ma papa jooju ak a doy waar.
Ngañ Demba, ndeysaan, ndaanaan la de.
Borom baax a ngi noonu.
Waaw, du toog benn jour nag te woowuma ba démb si guddi rek, mooy loolu noonu. Ndaanaan la, mbapat ba arène moo may yóbbu. Amul benn sama combat bu mu absenté. Waaw, bu ñëwee ne def leen nii, bu ñu naroon def nii dañuy bàyyi def lu mu wax. Waaw, ndax moo ñu ñooy dugg si biir di bëre de, mais moom moo ñu gën a xam làmb.
Damay gis sa combat da ciy sonn.
Billaay wallaay, da siy sonn, lu ne la siy daj, lu ne, mais Yàlla mu am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Li si kanam raw li bët, incha Allah. Lu ñu naan kuy raam di la bokk, boo amee oto yóbbaale la. Mais moom suñu xel dal na si moom bu baax a baax, mu ngi siy jàpp carrément. Waaw, di jaajëfal ñëpp daal, su ma limee rek damay def jum, di jox gars yi rendez-vous la 14, ñu teel a ñëw yëngal stade bi. Waaw, jàpp gan gi, duma ko daan ko, loolu rek laa séq ak moom, amul leneen, waaw.
Ate ngañ dem sama papa ji, nee naa la yow kenn du yow ci biir appliqué la ngay jàppale appliqué dafa doy waar. Mais dama lay ñaanal jàmm ak wér, parce que nag maa doomoo ma papa woo la, te bu la neexee li nit ñi bëri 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 ngaa sepp ñëpp ñëw ba ci man ne ma yaay sama doom, Yàlla na sa jàmm yàgg. Mais Souleymane, balaa maa def dara may souhaité mbës mbës, maa ngi koy souhaité happy birthday, longue vie, borom la 10 janvier, maa ngi koy souhaité happy birthday, longue vie à toi, réussite totale, dina ñaanal gudd fan. Waaye du ma defaat dara, damay doxantu ba Fils de Malaw borom la 14 janvier. Kooku tamit maa ngi koy ñaanal gudd fan, maa ngi koy ñaanal wér. Nee naa la doomu ndey rek ay la, bëri na fi combat bu neex ndeysaan, mais Yàlla noonu la demee. Maa ngi koy ñaanal wér, di la ñaanal gudd fan yow rek Fils de Malaw. Di bég ci yéen, di kontaan ci yéen, di nuyu tamit Souleymane sama caméraman mi nga xam ne lu mu cadré wul baaxul, ak sama toos bi taxaw, maa ngi lay béggee. Waaye nee naa ñun tam nii rek lañ ko tàmm di ko defee, ki daan ak ki daan yëpp la ñu yemale. Ah, di bég ci yéen. Walaa ngaa tëj rek, dafa mel ni am na loo bëgg a wax. Aca aca toos ñëwal. Cey Fils de Malaw, la 14 du yomb. Moom mos asa tons.
Waaw.
Tons ba léegi naa la bàyyi nga xaw a kii nii rek.
Catal tuuti ah.
Waaw, ok. Aca tons, nuyu nañ la, jaar nañ la.
Fay nañ la, di la dolla siyaar, di nuyu sama électricien bu mag bi, di nuyu Souleymane, di nuyu gaa yëpp, di nuyu siyaar ñëpp, di leen jégalu di ndax affaire bi dafa metti, coono yeeg dérangement yeeg yëpp ñu ngi leen ci jégalu. Waaye nag lépp làmb la rek, làmb moom moo demee noonu, lu waaye liggéey loolu ngay fayoo ko, waaw.
Dama gis ma dem bay tëj, mu ne balaa maa tëj il faut ma woo la nga sànni ci ñaari kàddu. Seen diggante yéen ñaar lan la?
Waaw, appliqué sama fils la, sama doom la, ndax man ak papaam ñoo bokk papa, man xam nga sama doom la. Te depuis temps booy ba léegi nekkul ni làmb moo ñu boole, xëy na làmb dafa ñëw gën ko yokk, ndax man damay dund làmb comme ni mu koy dundee. Waaw, ñu bare nag dañu foog ni làmb la, mais làmb dafa ñëw gën ko yokk. Waaw, te fils bu déggal la, fils bu yaru la, bu amul benn problème. Li mu dugg nii muy làmb, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale, suturaal ko ci, may ko ci ndam yu rëy, mu dem ba nekk roi des arènes comme ni ko gars yi nekkee. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Le 14 tey jii bu duggee ci géew bi, balaa moo dugg la nga koy conseillé, parce que dafa jógee ci défaite, combat bi da see jëlee fougue de jeunesse ba looloo ko ñàkkuloo, tey mu jëmaat ci bis le 14 janvier.
Waaw, mu dal rek, dal rek, te xam ni làmb moom day toll fa nga xamante ni même lu ñu la mën a wax ak lu ñu lay conseillé, boo ñëwee ba ci biir yow yaay xool li dal sa xel nga def. Mais fekk na ne yow da nga mën a attaqué, ñun la taxawal, te moom mbëru attaquant la, ñu attaqué ñun la taxawal, boo taxawee rek mën nga réer. Te làmb moom toujours kiy songu rek moo ëpp occasion kii taxaw di défendre. Waaw, kii song mën na la àgg fu sore balaa ngay comprendre fekk mooy loolu, waaw.
Ndeysaan, dernier kàddu bi lan la rek?
Waaw, xanaa di woote waat rek, woote waa Njàmbur yëpp, benn baraak, poste Thiaré ñëpp, waaw, di woo waa kër Cheikh na Cheikh Saad bi yëpp ñu ñëw jàpp ji, di woo waa Antracom yëpp, waaw, di woo suñu papa Serigne Niang comme ak waa këram yëpp, ñoom Cheikh Koki, Ablaye Diagne Biro, ñoom Saliou Antracom da ciy jàpp, Ablaye da ciy jàpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàppaat ci comme ni ñu ci doon jàppee. Gis nañ seen taxawaay, Yàlla leen Yàlla taxaw ñoom ñëpp, jàppale leen na gis nañ ñu jàppee ci mbër. Ñu ngi leen woo ñoom ñëpp ñu gën a jàpp daal, waaw.
Daal di ko jàppale ci bis, parce que bis bi tey ji ñor na ko.
Waaw, bis bi ñor na ñun ñëpp, ndax fi ñu jógee la, te dañoo demoon ba nga xamante ni combat bi passé, bu fekkoon daan nañ ko rek dañuy dem, ñu ñëw booy bi freiné nañu. Kon nag bii dañ koy waajal waaj yu am solo. Yàlla nañu Yàlla taxaw, taxawu mbër, jàppale ñu, suturaal, may ñu ndam lu rëy si barke Cheikh na Cheikh Saad bi suñu wasila.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf sëñ Fall, ah ñoo far.
Appliqué da ngay def open press wala doo def open press?
Non, bii dañ gars yi nee nañ ñu bàyyi mu sedd.
Ngeen bàyyi mu sedd, doon def open press.
Nañ bàyyi mu sedd ba beneen yoon quoi, mooy loolu incha Waaw, daa am fu mu toll, foog ju concentré dañ see xam nga daa laaj concentration bu baax.
Combat bi daa am fu mu toll ci yéen.
Waaw, mooy loolu, bu jàllee rek après nañ xam fu ñu jëm.
Dernier message bi rek lay wax Karbala.
Waaw Karbala, yow dama ne la loo mën a waaj waaj ko yaag say mbokk. Waaw, di la wax ne boo ñëwee di nga xeex, di nga bëre, lu nga gën a bañ laa lay def. Boo xeexee ñun dañuy bëre, boo bëree dañuy xeex, lu mu def sens contraire bi lañ koy def loo. Waaw, te lu mu gën a bañ lañ koy teg, te xam nañ lu muy bañ incha allah.
Mbaa xam nga lu muy bañ?
Xam nañ lu muy bañ.
Sara xam na nga koo xam.
Bu baax sax. Waaw, ak ñu muy nekkal mbërëm yu muy nekkal di contact. Lu mu def info yi lépp mi ngi sam portable. Mais loolu.
Yaa ngi jaxasee nag, yaa ngi jaxasee.
Non, man foofu dama fa am ay gaan, ay ñoom Ambroise, gaa yooyu noonu yëpp samay waay lañ, dañuy déggante saa su ne, ñu may teg si axe, mooy loolu noonu. Am na lu mu envoyé woon sama benn gaayen nag di bëggoon a ruube, mais dama bàyyi mu sedd. Am na loo xam ne bu ma ko retouroon kon waaw mën na yàq lu bëri, mais xam nga ba bàyyi mu sedd rek. Mais jour bi bu ñëwee dina am ay signes yoo xam ne bu ko gisee rek boobaa làmbam day yàqu te fekk bëreeguñ. Waaw, noonu la demee nag.
Waaw, ñuy profité tamit di nuyu Kandji rek, suñu papa jooju nga xam ne nee naa l'homme social la, kooku lu mu deful baaxul, foo ko fekk day defar. Ñu lay ñaanal nag sa bis bii nga tàmbali nii, yaa ngi commencé ci bisimilah, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di la ci ñaanal nag réussite totale, di bég ci yéen ñëpp, kontaan ci yéen. Tegal foofu sa baaram Souleymane.